Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal bu baax ci déglu geeg ceetaan geeg bàyyi xel gi. Yal na ko Yàlla def aw yiw. Jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi nag borom kër gi Xaj Mansour Mbaye, waaye jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy nekk ci xarala gi, nuyu waale njaboot gi yëpp, tabaarakallahu, Yàlla defal leen jàmm, jàmmi biir ak jàmmi biti, jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu si waat ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu taala anhu. Waxoon na keroog mi ngi taxaw ci wuute gi ñuy tuddee wuute ci boroom xam-xam, te mu cité woon ku mel ni azahiriyati yi nga xam ne ñoom dañoo daganal juróomi jabar ak takk ku ne ci yidda. Ci Xaaj Malik ne woon yenn wuute yooyu bu leen ko limaale, ka zahiriyati fil xaamisati wa nikaahi l mu'tadati. Daan ne juróomi jabar moom kenn mënu koo lay ci lislaam kenn. Kon bu ngeen gisee boroom xam-xam yu ko ci daganal, see Xaaj Malik mu ne ñooñu bu leen leen sax bàyyi leen xel, bu leen leen bàyyi xel. Wa mimma nastadilu bihi ala manci taxyiiru lmuslimi ala akthara min arbaa, id law jaaza lilmuslimi al asli nikaaxu akthara la kaana almuslimu alfarciyu min baabi axra, wala kaana al a'immatu almujahiduuna fi sabilillahi alzalimina lilmugayyirina, wa dalika tajrixun kabirun fi xaqihim, maadallah. Wallaay dëgg la si Malik. Te Xaaj Malik mu ne bokk na ci li ñuy tegtaloo ñoom di tere nga tànnal ab jullit lu ëpp ñeenti jabar. Lu mu wax indi na ci firnde. Mu ne waaw, bokk na ci li ñuy tegtaloo loo xam ne day wane ne dañuy tere ab jullit ñu tànnloo ko mu am lu ëpp ñeenti jabar. Te Xaaj Malik mu ne benn, id ndax law jaaza lil muslimi, su fekkoon dafa dagan al asli ci jullit yu njëkk ya, nikaaxu akthara, takk lu ëpp ñeent, la kaana al muslimu al farciyu, kon jullit yu mujj yi min baabi ahra ñoo ci buntu gën a yey, maanaam jullit yu mujj yi. Kon léegi bu dee ñu njëkk ña dañu waxoon ne daganoon na, waaw ñu mujj ñu bëgg koo araamal, kon dey wala kaana al a'immatu al mujahidun fi sabilillahi zalimina lil muxayirin. Sekam daganoon na ci ñu njëkk ña, kon kay ñu mujj ñee gën a yey. Xaaj Maalik nee na bu daganoon bu yàgg ca saxaaba ya takk lu ëpp ñeent, nee na kon tey kenn mënu koo araamal, ndax mënoo koo daganal ca saxaaba ya ba pare di ko araamal ci ñu mujj ñi. Mu ne te su boobaa nag kon li ngeen wax de bu dee mooy dëgg, ngeen ne am na dalil yu wér ka saxaaba yi mayoon nañ leen ñu takk lu ëpp ñeent, léegi ñun suñ jamono ñu araamal ko. Kon yéen da ngeen di wax ne al aimma al mujaahiduuna fi sabilillah, suñu ngënk yi, suñu njiit yi nga xam ne ñoom ñooy jihaad ci yoonu Yàlla wii ba samp xam-xam, samp diine, kon yéen da ngeen a wax ne ñooñu zaalimiina, ay tooñkat lañu. La ilaha illallah. Lil muxayyirina, ñeel ñi nga xam dañ leen a tànn loo naan leen yem leen ci ñeent. Seen Xaaj Malik nee na wa dalika tajrixun kabirun fi xaqihim, nee na lii jam-jam bu rëy la, jam-jam bu rëy la bu ngeen duut ci ndoddu imaam yi nga xam ne ñooñu jiitu, moo xam imam Malik, moo xam imam Shafi, moo xam imam Abu Hanifa, imam Ahmad Hanbal ak yeneen ay ima yi ba ci saxaaba yi jiitu woon. Yéen ñi bëgg a daganal takk lu ëpp juróom, lu ëpp ñeent, yéen jam ngeen baatu tuuma boroom xam-xam yi, ayibal nga leen, wane ne ñoom ay tooñkat lañu, parce que kon ñoom ñoo ko teree ñii daganal ko ñële. Xaaj Maalik na loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñooñu koy duñu ay tooñkat, set nañ ca loola. Wa fi rahunihi inda qawli Cheikh Khalil wa jamcu xamsin taqaddama lil musannifi.
Annahu min almajmaci ala fasaadihi wa misluhu fi awaili nikaaxi min almudawwana. Nee na boole juróomi jabar, Cheikh Khalil lay wax de ci musannaf bi, nee na bokk na ci nga xam ne dañ ko war a yàq. Waaw, bokk na ci nga xam ne ñëpp dajoon nañ ne sëy bii dañ koy firi, dañ koy tasaat. Waaw, dañ koy tasaat. Wa fi tawdixi inda alkalaami ala tamyizi ma yufsaxu biltalaaqi aw bi gayrihi. Mu ne wa addahu huna min almuxtalafi fiihi nabaha ala dalika alxataab. Nee na boo demee ci tawdiix, ci waxam ji muy wax ne pour ñu mën a ràññale yi nga xam ne sëy yi nga xam ne dañu koy firi ci fase ak sëy yi nga xam ne dañ koy firi ci lu dul fase. Waaw, boo demee lim na ca bii ñuy wax, soo takkee juróomi jabar bu ñuy firi sëy ba kenn du ca am fase, ndax sëy dafa am sëy yoo xam ne bu ko sharia di tas day pousser góor gi ne ko faseel soxna si. Am yoo xam ne duñ ci soxla baatu prononciation fase, takk juróomi jabar ci la bokk. Wa addahu huna min almuxtalifi fiihi naba ala dalika alxataab. Qultu wa bima fi lmudawwanati sarraxa fi liqnaaxi wa nassuhu. Ba tey boo demee ci mudawwana, wattafaqu ala anna nikaaxa akthara min arbaci zawjatin la yaxilu li ahadin bacda arrasuli sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boo demee ca mudawwana da nga fa fekk texte bi muy wax, ñu ne wattafaqu, boroom xam-xam yi dëppoo nañ, ala anna nikaaxa akthara min arba'i, naka takk lu ëpp ñeent, min zawjaatin, ci ay soxna, laa yaxilu li ahadin baada rasuli, du dagan ci kenn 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 ginnaaw yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ñu bare foofu la ñuy làqu, da ngay wax ñu naan waa yow yonent ñaata soxna la amoon? Nga ne waaw, yonent de bàyyi woon na fi juróom-ñeent, amoon na juróom-ñeent bokk. Ah waaw, bu pare ñu ne takk ñeent daa araam, te xamuñ ne loolu ci jagle yonent la bokk. Mu ne loolu ku dul yonent amoo ci jagle. Tuddal ku la neex, ku dul yonent amoo droit takk lu ëpp ñeent. Te yonent suñu dars yi ci ginnaaw waxoon nañ lu tax mu takk lu ëpp ñeent. Lakin waaye nag, minhu bi lafzi, lakin waaye nag, xad istaharat nisbatul qawl. Waaw, ñoom siiwal nañ ci askane wax ji, yajuusu nikaaxu tis'i niswatin li Daawuda wa atbaihi. Foo waxee ñu ne waaw, daganal nañ ñoom takk lu ëpp ñeenti jabar, lu mel ni imam Daawuda Zahiri yi ak ñi ànd ak moom. Ñooñu dañoo juum ci wax bu gën a rafet, mooy dañoo juum, dañoo juum mooy wax bi gën a rafet, te loolu Seex Xaaj Maalik wax. Wa dakara alxilaafa fi dalika Abu Bakrin Ibnu Arabi fi lixkaami, illa annahu cabara an qaa'iliha biljuhaali wa nassahu. Wa qad tawahama qawmun min aljuhaali anna hadihi alaya tubixu lirrajuli tis'a niswatan li anna majmua isnayn wa thalathatin wa arbaatin tis'atun, wa addaduu jahalatuhum bi anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana taxtahu tis'u niswa, ila an qaala wa lahu fi nnikaaxi wa gayrihi xasaisun wa fi gayrihi laysat li ahadin bayaanuha fi surati al ahzab bi ixtisaar. Léegi mu ne bi nu ñëwee ci Abu Bakr ibnul Arabi, nee na di wax waxi way réer yile, di wax naan am na expression yuy ñëw di wax ne am na ñu mën a takk lu ëpp ñeent, mu ne ñooñu dañoo réer, loolu waxu ko réer la. Nee na mu ne wa qad tawahama qawmun min aljuhaali anna hadihi al ayata tubiixu lirrajuli tis'a niswa. Mu ne kat ñi ngi wax ay nit, aw nit woo xam ne ak réer tax na ñu wax ne aaya bi sunu borom ne mathna wa thulaatha wa rubaa dafay daganal góor mu mën a takk lu ëpp ñeenti jigéen, wala boog dafay daganal góor mu mën a takk juróom ñeenti jigéen. Nee na biñ leen laajee lu tax, ñu ne Li anna majmuu isnayn wa thalatha wa arbaa tisaatu. Mu ne boo seetee bi Yàlla ne mathna wa thulatha wa ruba, daf ne ñaar, ñett, ñeent. Mu ne boo boolee ñaar ak ñett juróom la, ak ñeent bi nee na muy juróom-ñeent. Xoola compte dof yooyu. Waaw, ñu ne comme Yàlla daf ne ñaar, wax ñett, wax ñeent, soo boolee lim wax yëpp juróom-ñeent la, kon juróom-ñeenti jabar a dagan. Yow xanaa boo doon compter sax da nga ne benn, ñaar, ne ñett, ne ñeent. Te su boobaa ki nga jàkkaar lool bu ne bi nga ne benn da nga ne ñaar, kon ñett la. Bi nga ne ñett da nga ne, bi nga ne ñaar da nga ne ñett, kon juróom benn la. Bi nga ne ñett da nga ne ñeent, kon 10 la. Kañ nga fay jóge? Yàlla tëlewul pour wax juróom, Yàlla du tële pour wax juróom, afwan. Wa addadu jahalatahum, ñu ngank seen réer googu rek, bi annabi sallallahu alayhi wasallam kaana taxtahu tisu niswa. Waaw, yonent sax dencoon na juróom-ñeenti soxna, te soxna Xadija bokk ci woon, ndax dafa teel a génn àddina. Te xamuñ ne walahu fi nikaahi xasaisun wa fi xayrihi sax nag. Yonent wàllu sëy daf ci am ay jagle, donte am na yeneen yu dul sëy yoo xam ne yonent daf ci am jagle goo xam ne laysat li ahadin, waaw, kenn amu ko. Te loolu Yàlla leeral na ko ci suuratul ahzaab, xaasatan laka min dunil muminin. Te sunu borom lan la wax yonent? Dana ko juróom-ñeenti ñi nga yor, bu ci dolli keneen, kon kay limité nañ ne ko même bu kenn faatu woon sax bu ci dolliwaat keneen, bul takkaat, amatul woon droit takkaat keneen. Su keneen faatuwaatee mu des juróom-ñaar, amul droit takkaat. Su keneen faatoo mu des juróom-benn, amul droit takkaat. Su keneen faatoo mu des juróom, amul droit takkaat. Su keneen faatoo mu des ñeent, amul droit takkaat. Su keneen faatoo mu des ñett nag, may nañ ko mu takkaat keneen mottali muy ñeent. Dégg nga wax ji de, bu soxna yi doon génn àddina sañul takkaat keneen lu dul mu dem ba yées ñeent sañ, waaye du dolliwaat leneen lu ëpp ñeent, parce que yonent kum xas bàyyi keneen dootu la takkati. Ñooñu buñ ko waxoon bàyyi leen leen, fan la soxna yooyu jëm? Ñu toog war a sëy, duñu sëy, te yaa leen ko gàllankoor. Ndax lan? Parce que kenn mënatu leen takk ci àddina, parce que yonent takkoon na leen. Loolu mën na ubbi buntu mooy. Moo tax nee na ñooñu seen lay yooyu taxawul. Waaw. Wa laysa kullu xilaafin jaa muctabara illa xilaafun lahu xadun min annazari. Waaw, te Xaaj Malik nee na du wuute yëpp la ñuy bàyyi xel. Waaw. Wa laysa kullu xilaafin jaa muctabara, du bépp xilaaf, du bépp wuute bu ñëw rek dañ koy considérer, dañ koy considérer. Waaw, bu doon borom xam-xam yi bu ñu waxee keneen ko wax rek ñu considérer ay waxam. Gisoo fa ku génn barki démb ne jumaa yi dañ ci war di séddale ay protect, maanaam ay capote yi nii njaaloowee, mu ne dañ ko war a séddale ci jumaa yi. Comme léegi sëy bi mënut a ñàkk te nit ñaa ngi loru di feebar kay, te information ba fa la gën a gaawee, nañ ko fay jàllale, imaam yi seen bopp di ko wax nit ñi pour ñu di ko def. C'est-à-dire loolu alku la, maanaam foog nit ki alku pour mën a yegg ci dimension boobu. Man biñ ma yàggee signalé mbokk mi naan ma waxal ak moom, waxal ak moom, kii war ngeen cee wax, daa ëppal. Dama ne xam nga yow tamit xaw ma nu ko gaa yi di léebee naan kenn du tiire ci ambulance buy daw. Waaw, ambulance bu defam néew di daw, loo ciy tiiree ti balu fital? Nit ku alku ba noppi nga di ci sonal sa gémmiñ, koo xam ne yow ci diine lañ la xamee woon. Boo daan woy fii ñu defee ne yow bu ëllëgee mën nga bokk ci ñuy woyal yonent, ndax baat bu neex, fu ñu la gisee nga sol colu nit ku yiw, di wax wax ju yiw, sa lépp jëm ci Yàlla ak yonent bee gaañu baax ñi. Ñu xëy seen la ca feccukaay ya, fu jigéen ña dajee yaay seen góoru mbootaay, ñu lay tàccul ngay tëb di fecc. Ñu xam ne lii cat dugg na ko, ñu xam ne lii màndarga maara day taali, Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax kooku ma ne kii jarul perte de temps, nit koy alku di dem, ku ko mën a xëcc nag dellu si ko nga def ko. Xëy na man mënuma ko, waaye ku Yàlla mën nga mën ko dellu si mu bañ a continuer, parce que day alku de, fi mu jëm nii day alku de. Waaw, wax ju mu wax rek amul buzz, mu xeeb ko uti jeneen wax ju ko gën a rëy. Te lii ci yoonu alku la, bu dee am nañuy mbokk nañ ko téye. Wax jëm mujjoon a wax te def ne bu ko waxee Sénégal yëpp dañ koy ŋànk. Yàlla amul yar, Yàlla amul kilifa. Xam nga wax yooyu ku koy wax dëgg-dëgg buñ la yërëmul kenn du la yedd, nañ waxante dëgg. C'est parce que bëgg na wax loo xam ne day def buzz, comme moom buzz lay wër, wërul Yàlla. Buzz ak alal moo ko ciy dugal. Dal na ci kaw sëriñ si kenn faalewu ko.
Mu dal ci kaw politiciens yi, kenn faalewu ko. Mu dem ànd ak woyu yeeg saagakat yeeg bant yi, ba tey bës bi jàllul, kenn faalewu ko. Mu ne xaaral ma attaqué diine ji ndax ñëpp sotteeku sama kaw, ndax ma am buzz, am tur, ñëpp di wax ci man, ñàkk fayda, waye di. Loolu ban njëriñ la am? Mais yedd yërëm a ko gën, vraiment yërëm a ko gën. En tout cas ku mën a jàpp loxoom yëkkatil, parce que ma ngay lab. Yàlla na ko Yàlla gindi. Waaye waxi dof yu mel nii moom kenn waru ko wax di ko jëme ci jàkka wala nga di ko jëme ci Yàlla. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ku mën a wax ak ku toll ni sunu boroom naan ko Yàlla amul yar, Yàlla amul teggin, man yonent bee ma gënal Yàlla, Yàlla amul kilifa, yonent moom am na kilifa, yonent am na yar. Xam nga xeeti ñàkk teggin yii, ñàkk teggin gu mel nii, ku ko mën a def ci kanamu Yàlla, buñ naan la wax na wax ju ñàkk teggin ci jàkk, vraiment dëgg-dëgg doo bàyyi xel loolu nag dëgg-dëgg. Xanaa kay ñaanal ko Yàlla gindi ko, xamal ko rek ne ko bës day jaru ko. Billaahi ku topp bës bu nu bës la, teg la ay kilo yu suuf, di nga xam ne lépp dëgg la. Yan ci Yàlla musal. Moo tax Seydi Xaaj Malik ne wa laysa kullu xilaafin jaa mu'tabar. Bu boroom xam-xam yi jaaree nii, keneen ku ñëw jaar ne mu ne loolu du lu ñuy considéré, ñooñu bu leen leen bàyyi xel. Illa xilaafun lahu xadun min an nazari. Ah, waxuma wuuteeg boroom xam-xam yi nga xam ne nag bépp wuute bu ñu indi dañ koo teg ci ay observation yu xóot ci wàllu masala xam-xam. Looloo tax ñu nangu boroom xam-xam yi di wuute ci diine ji, ñuy jël seen wuute boobu ñu jël ko en considération, parce que ñooñu dañuy dugg ci biir xam-xam nuur di génne ay texte, di génne ay déggin. Ñooñu taxul ñuy wax. Bandi yi taxawaalu ngir topp seen bakkan kay, di xool fu nu njaaloowee, di xool fu nu moyee Yàlla ak luy daganal mooy Yàlla gi, ñooñoo tax muy wax ne ñooñu wa laysa kullu xilaafin jaa mu'tabara. Même bu doon wax di wàcce ay aayaaki addis fu ne mu dugg, bu ci dugg xamal ne aw woyu la wuy wax rek. Illa xilaafun lahu xaddun min an nazari. Kon mbokk yi, mel ni na li ñu amoon ci ay simili jeex na. Ñu ngi leen di jox dig daje semaine bii di ñëw incha allah. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tidiane yi mu nekkoon ci xarala gi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل